Jërëjëf. Waxtu tisbaar mii ñu génn léegi, bu la ci ñett rakka rawee, noo koy fayee?
Da koy jóg dañuy kàbbaar, jàng Faatiha aku saar, daal koy yalu, toog taaya, daal jógaat jàngaat Faatiha aku saar, daal toog taaya, daal jógaat jàng Faatiha kese, daal koy yalu, toog taaya, daal di sëlmal.
Baax na, dégg nañ la. Joxal ma micro bi keneen ki topp. Yacine Nger wala Kare, Yacine Kare. Waxtu tisbaar wi ñu génn léegi, bu la ci imaam rawee ñaari rakka, noo koy fayee ñaari rakka?
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jullit tisbaar ñeenti rakka lay doon. Buñ la ca rawee ñaari rakka, bu imaam sëlmalee, booy jug dangay kàbbaar, jàng Faatiha aku saar, yàllu ko, andi rakka ba, jugaat andi beneen rakka, jàng ja Faatiha aku saar, yàllu ko, toog taaya, sëlmal.
Baax na. Beneen laaj bi day wax ni sunnay njàpp ñaata la ak yan ak yan la sunnay njàpp?
Sunnay njàpp juróom-ñett la. Bi si njëkk mooy raxas say loxo ba set, ba sa tikki njar, galaxndiku, saraxndiku, fiiru, beesal ndox ma, delloo ngay delloo masaa sa bopp, masaa say nopp, toftale.
Baax na, kon xam naa ñu jox leen bàyyi àll rek moo continuer.
Dongo yi mag yi dañ leen a soxla ca daara ja. Ku dégg kàddu gi rek wuyul ca daara ja, dongo yi mag a mag yi.
Bismillah. Kon mbokk yi, bu ko defee ñu sof fii Serigne Maguette daaneele, bu ko defee ñu ñëw ak yéen ci taarixu Serigne Abdoul Ahad. Mu mel ni ñu ngi jàkkaarloo ak waa daaray Njenerat ak daaray Kébémer Dia. Bu ko defee dongo yi nga xam ni moom lañ war a jox ku nekk ñaari laaj. Ki dëkk Njenerat mi ngi tudd Mbène Sall. Kon Mbène Sall, mën ngaa jël micro bi. Ki dëkk Kébémer Dia, Serigne Khadim Ndak. Kenn ku nekk am nga fi ñaari laaj. Kon soxna Mbène, laaj yi nga xam ni moom lañ la indil ci taarixu Serigne Abdoul Ahad, bi ci njëkk mooy kan moo dalal jàng Serigne Abdoul Ahad, kan moo ko dalal jàng?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Serigne Abdoul Ahad Mbacké, Serigne Touba moo ko dalal jàng ci Njaaréem atum 1920 miladiya.
Waaw, jërëjëf. Kan moo ko dalal jàng rek la ñuy laaj, waaye dafa mel ni ñaari laaj yi nga xam ni moom lañ la andil day mel ni dugg nga ci ñaar yëpp. Kon bu ko defee laaj bu njëkk bi mi ngi nekkoon kan moo ko dalal jàng, wax nga ki ko dalal jàng. Bi ci topp mooy si ban at la dal jàng, waaye dafa mel ni indaale nga ko. Kon joxal ñu micro bi Serigne Khadim Ndak Kébémer, moom it nu ñëw ak moom ci ñaari laaj yi. Serigne Khadim, Serigne Abdoul Ahad fu mu feeñee jamono?
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Abdou Lahad Mbacké mi ngi feeñee jamono bisub altine ci 23 ci weeru Korite.
Jërëjëf Serigne Khadim. Ñu ñëw ci beneen laaj bi. Serigne Abdoul Ahad kum bokkal waajuru jigéen?
Bismillahi rahmaani rahim.
Ci waa kër Serigne bi kum ci bokkal waajuru jigéen, waajur wu jigéen?
Sëñ Abdou Lahad Mbacké, Sëñ Soybu Mbacké la bokkal waajuru jigéen.
Jërëjëf Serigne Khadim. Kon bu ko defee ñu jox kàddu gi mbokk yi, ñu wéyal, ñu ñëw ak yéen ci résultat yi incha allah.
Bismillah.
Kon ñoo wéyal ci liggéey bi. Dëkk bii di Kébémer Ndia, ki ci tontu sunu laaj mooy Fatou Kare, soxna Fatou Kare. Dëkk bii di Njennerat, soxna Jëmb Njaay, soxna Jëmb mi ngi waxu.
Wol kii nekk mu dugg bu baax mu àndoon andu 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 si waaw.
Kon
ñëwal ñëwal.
Ku yor waxu bi, soxna Jëmb, yaay tàmbali, yaay ci yow la ñuy jëkkee ci wetu ndeyjoor. Waaw, Wolof Njaay nee na.
Bintu Njaay.
Wolof Njaay nee na lu regg bajantu ba mu des xaal.
Wolof Njaay nee na luy naan ak yuur beesee ci doq faxas ko jot na.
Wolof Njaay nee na këpputal ndox ak pepp.
Wolof Njaay nee na gas ñaam bu lu yónnee ko ci leen ba taxulaa jóg.
Wolof Njaay nee na ku dem tëgg ma cam war la.
Wolof Njaay nee na dàqum ginaar bu lu ci yóbboo ko soo yeboo ci kis.
Wolof Njaay nee na ku boot bukki xaj mbaw la.
Wolof Njaay nee na lor du sumum fóot.
Wolof Njaay nee na gumba tal na leneen lu dul tëbi kàmb.
Wolof Njaay nee na bu tan gore woon fu ñuy gubale mbaam moo fay ëpp say.
Wolof Njaay nee na boroom tobay bu jàngoo sol.
Wolof Njaay nee na luy naaw say dugg du sam naaw du sori.
Wolof Njaay nee na bu yàpp yëpp meloon res semmiñ du ca amub yoon.
Wolof Njaay nee na fu bàyyi reeree fanaan àllaaxira bu doom xëyee du fa ndekkee.
Wolof Njaay nee na legatub kase naxuti bëy.
Wolof Njaay nee na lu yees rafet ba mu des bàmmeel.
Wolof Njaay nee na xob la ko dugal ci pax génnewu ko ca.
Wolof Njaay nee na daaray la gudd nopp jur faa jaay.
Wolof Njaay nee na wiiri wiiri jaari ndaari.
Wolof Njaay nee na xëy baax yomb na lool waaye sax te moo jafe.
Wolof Njaay nee na ku dabir rey sa maam boo seenee lu ñuul daw.
Wolof Njaay nee na wiiri wiiri jaari ndaari.
Wolof Njaay nee na ginaar du gis kuy bojj di topp kuy taxani.
Wolof Njaay nee na moo toon moo gën a tudd tànk waaye ku mu yëng nga patamtiku.
Wolof Njaay nee na xoolub jant jarul buuxante.
Wolof Njaay nee na nas pusa mënut a ànd ak wokkitaan.
Wolof Njaay nee na saxaar bu jubee gaar korne.
Wolof Njaay nee na mbaxana oyof ko bàyyi si bopp.
Wolof Njaay nee na àdduna maam mu ndaw la mën a kott du dee bis ñëw nga detteelu.
Wolof Njaay nee na lu rekk bañant ba mu des xaal.
Wolof Njaay nee na dàqu ginaar kuñ ca toj yemoo ci gis.
Wolof Njaay nee na Wolof Njaay.
Wolof Njaay nee na xeeb nga xal mu lakk sa dàgga.
Wolof Njaay nee na jinax bu daggee jox muus daa jigéen ak ba.
Wolof Njaay nee na ku lay dàq jotu la lu mu for sànni la.
Wolof Njaay nee na lu yees rafet. Wolof Njaay nee na lu mbot di tëb bu boo tàcc say tool booy.
Baax na baax Na baax na baax na, léegi des na leen àtte yéen daal, kéemaan na daal. Waaw, danañ leen àtte yéen, danañ leen àtte. Baax na, man ngeen baax na te kii na leer na. Waaw, mënees na leen àtte, waaw.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf sëñ Joogu, sëñ Abdoulaye Diagne Bayaale. Yéen ñii ci kaw it jërë ngeen jëf, man ngeen a delluwaat toog. Kon li nga xam ni moom moo juddoo ci li ngeen doon def, Cheikh Abdoul Khadir dina ci ñëw